Faat ga jógee. Moom nag Abdourahmane nee na weddiwut ne moo ko faat, ndax nee na ba ci lim koy di ko policiers yi ñëwee di ko laaj, lépp ci kanamam la, mi ngi tontu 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 te itam ànd ak dal. Nee na la indi mbir moom mooy am Ndeye Diop daf koo tuumaal, ñu jàppante ca kaw terrasse ba, Yàlla dogal mu daal di koy dóor aw xeer, mu daal di ñàkk bakkanam. Ndax li waral loolu mooy nee na moom bi mu ñëwee yéeg ca kaw dafa fekk aw xeeru taq deret. Léegi nag mu laaj Abdourahmane, Abdourahmane ne ko xeer wii laa ko dóor. Bi mu ko dóoree nag mu faatu. Ci la Abdourahmane nag jël Ndeye Diop moom yi daal di koy dugal ci ab mbànn mu nekk ca kaw, mbànn moo xam ne dafa def ndox, ci la ko dugal. Depuis dimanche nag la ba léegi, ndax Ndeye Diop mii sax ginnaaw bi am na ñuy wax ne dafa réeroon. Léegi nag depuis dimanche ba léegi kon ay mbokkam ñu ngi koy wër. Léegi nag tey jii nag ci la xet gi commencé jolli, maanaam xet gi commencé, odeur bi commencé, xet ñu seetlu na daal yaa quelque chose. Bi nu gëstoo nag gis na ndaw si daa am ko faatu ku ñu dugaloon ci biir mbànn googu. Abdourahmane mi nag nangu ne moom mooy ki nga xam ne moo ko faat. Waaye nag laaj naa ko naka ne ko ndax li ñu wax ne dafa seqoon ak moom dara ba mu wandu lor moo waral mu faat ko, mu ne loolu moom mënu koo wax, ndax daal moom li mu wax daal mooy Abdourahmane li mu ko wax mooy nee na ko ndaw si daf maa tuumaal. Waaye nag tuuma ji nag moom wax ko yan tuuma la. Moom nag nee na njortul ne li ñu wax la, njortul ne li ñu wax la ne da ko daf toll fenn moo tax mu rey ko. Moom nee na njortul loolu, waaye Abdourahmane wax ko loolu. Abdourahmane daal li mu ko wax mooy ndaw si daf ka tuumaal. Nee na itam jëmu ko paaka, waaye daf koo dóor aw xeer mu daal di faatu, mu daal di koy dugal ci mbaar gu def ndox. Loolee nag mu yàgg fa 3 fan nag mu xër ga commencé jolli. Laaj naa ko ba xam ndax moom mii di ndaw si daana ñëw foofu, mu ne ma ndaw si moom waa kër gi sax xamuñu ko, moom daf faa ñëw. Ma ne ko dégg naa ñu naan Abdourahmane moom ndaw si ñoo bokkoon école, mu ne ma loolu moom dëgg la, ñoom ñaar ñoo bokkoon école bu ñu doon jànge. Nee na ma itam Abdourahmane mi itam du mag, gën jaabar itam wërta am sax 18 ans, maanaam mësëragut. Kon daal loolu kon mooy xabaar yi ñu amaat. Kon fee bi ñu waxoon daal ci njëkkoon wax jële ko ci waa Seneweb ci ne dañ koo jam paaka, kii nga xam ne jox nañu xabaar nga xam ne moom Abdourahmane a ko wax, mu wax ma moom nee na jëmu ko paaka, waaye daf koo dóor aw xeer mu daal di faatu. Fee bi ñu wax ne daf ko ëmb, maanaam dafa toll fenn, loolu itam nee na moom Abdourahmane wax ko loolu. En tout cas daal nee li ko Abdourahmane wax mooy daf koo tuumaal. Nee na nag faatuñu ko tey, faat nañ ko jiitu na tey. Abdourahmane nee na dimanche la mbir mi xew, ci lañ jàppante xeex, mu dóor ko aw xeer, xeeroo maa di ndaw si daal di ñàkk bakkan.